الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokk sénégalais yi, fu ngeen mënti nekk, maa ngi leen di nuyu. Docteur Massamba Gueye di woote di soññee ci kër Serigne Touba gii nga xam ne ñi ngi koy defar fële ca Sweden, di Suède. Mbooloo mi yépp ànd booba ba léegi. Woote woon naa ca njëlbeen ga, mu fekkoon ma foofa. Tey jii ma nekk fii ci Sénégal di wax ne kenn ku ne ci ñun na ko def yitte, kenn ku ne ci ñun na jël alalam def ci, ndax nag liggéey bi loolu moom mooy tax mu gaaw. Waaye kër Serigne Touba googa foofu mu nekk ci Scandinavie dafa nekk foo xam ne bu nu njëkkut ci gone yi, àdduna njëkk ci gone yi. Te nag barab la boo xam ne nañ koy tëggee ak nan koy taxawalee dana may xale yi ñu xam seen làkk, seen diine nag waxee su ko, ndax moo tax mu jóg. Waaye dina may sénégalais yi ñu gën a am seen doom yi fu ñuy dajee ngir gën a sàmmonte ak seen bopp. Te ñëpp def yitte, woote baa ngi, ku ne na am sa alal def ko ci, ndax ku liggéeyal Yàlla, Yàlla taxaw la ci barke Serigne Touba.
في الدارين لا أهاب.